Ñu jàll suñu deuxième sujet d'actualité, ñu ñëw ci le cas de Bougane. Bougane nag, gannaaw bi nga xamee président amoon na ab sortie fële ca France, moom nag daal dina génn dalaat ci kawam. Comme ni Assane di waxee, Bougane mooy opposant bi gën a fës. Léegi ma nangu ko de, mayul ñi dara. Am na élément, ñoom seetaan élément bi te ñëw gën cee xuus.
Réew mi, mais yamul foofu. Coow li fan yi mooy sac à main bi soxna si njiitu réew mi yor, sac à main boo xam ne daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar. Ci jamono jooju nit ñi am problème mu ordonnance, nit ñi am problème mu faju. Ba tey ngay dégg centre de santé yoo xam ne amuñu garab ci biir Sénégal. Ñu war a jël alalu réew mi di ko pasar pasare, di ko saax. Mbal mbalu nekk un migrant de luxe, fu nekk mu teg fa tànkam. Fi mu nekk nii ma nga France. Moonte dañu waxoon ne dañuy jàkkaarloog France, moonte dañu waxoon ne loxo bi France teg ci loosu Sénégal dañ koy teg. Ana dige yooyu? Ana waxu franc CFA? Ana dañu fiy dindi caisse noire bi président di jël di pasar pasare? Ana luñ ci def? Ana lu ñu waxoon ne dañuy rationaliser alalu état bi, jaare ko ci agence yi ak direction yi, wàññi ko? Mais li fi Ablaye Wade indi woon, Macky Sall dooleel ko. Bi ñu ñëwee, nit ña fa nekkoon la ñu rocc, ñoom ñii fi ne dugal seen clientèle politique. Yegg nañu sax léegi ba ci placer ay papa yaay doom ci biir gouvernement, def ko yëfi mbokk. Tey jii Sénégalais yi tey la ñu gën a jaaxle, tey jii le Sénégalais yi gën a am problème. Moo waral mbëkk mii nga nit ñi nga gis nit ñi di jëlaat gaal gi, di dugg ci géej gi, di ci tayle seen bakkan. Kenn cautionné wu ko, mais jaaxle moo tax nit ñi di ko def, yaakaar bu tas.
Allez Bougane, jërëjëf Bougane. Bougane dalati na de Assane. Nee na saak bi daal lay lijjanti. Nee na liñ fi waxoon ñëpp defuñ ko. Xanaa Bougane yàgg naa génn avant 100 jours yi. Tey mu ñëw gën a dalaat seen kaw. Noo ko jàngatee, Assane? Mais man li ma jaaxal, saak bi am na ñu wax 15 000, 35 000. Est-ce que noonu yooyu la madame tey rek ñu bu ko réel wax ji naan ay 2 millions 500 ak 3 millions.
Waaw, am na solo Didi. Président Bougane li mu wax moom lépp dëgg la, ndax si réew mi la nekk di xool ni réew mi doxee. Saak bi nag mën nga koo jënde 7000, mën nga koo jënde 15 000, mën nga koo jënde 10 000, mën nga koo jënde 4 millions. Am na sax démb ku ne ma saak bi am na ñu koy jënde 10 millions. Moo tax waaw, mais ça dépend rek. Da ngay gis sax benn waaye daal di lagar lagaree fee aw sagaram naan saak baa ngi nii, man sama bos 15 000 laa koy jaayee, place baa ngi nii, maa ngi nekk bërëb saak mu gaa yi daw jëndi ko te saak yi xaaj ñu bay bokk.
Waaw, am na ku ko def de.
Gaa yi yeewu leen. Léegi nag président Bougane li mu wax, li soxna si waroon a def, la waroon a wut mbuusug 100 franc waa nga wax tey mbuusug 100 franc la waroon a wut.
100 franc la.
Mbuusug 100 franc lem si yére yi, lem si yére yi, lem bula yi.
Mais yamul foofu.
Waaw, dana yem foofu nag léegi. Mais non, mën naa yem foofu. Garaawul quoi, mën naa yem foofu. Léegi bu amul mbuusug 100 franc lem ci ay yim si war a lem, gàddu ko nii.
Waaw.
Waaw, bu ko defee sol lu xaw a yemamaaye, bu ko defee avion beet ñu naan paan naag paanu, ñu xaw a nekk si ay difficulté, boobaa kenn du wax. Waaye nag mënuñu di yéeg si avion yi di noos, nekk si jàmm, yor saag yu rafet, sañse kii. Tey loolu day xaw a doy waar. Tey président Diomaye, yow bi nga rek bi su sa xel bi nga nangoo ni carrément kii mooy président yàggut, ndax doo ko mën a def koo xamante ni am militant la, koo xamante ni campagne it, koo xamante ni nangam nangam mu
Te man dégg naa ñu naan jabar Diomaye bi, deuxième dame bi, dafa yoroon avant jëkkër ji nekk.
Déet, ñu waxuñu waxi yor ak yooyu.
Kooku est-ce que mënu ko jëndal boppam?
Déet, ma ne waxuñu ya affaire yar ak yooyu. Kooku da daan tukki, xam na saag ak yëpp, loolu du problème bi.
Kon lu tax Bougane naan dañoo jaarale réew mi di ko pasar pasaree, jël leen ne jënd lii, montre bi nii, dàll yi nii, saag bi nii?
Waaw, daa wut xalaat pour wax ko. Moo tax man may conseil ndaw si na wut ay pittaaw takku, bu dee côté montre, bu dee ay dàll mu dem ngaay gi jënd fa, bu dee ay kii mu wut ak mbuus def si, ñu xam ne yorut, duñ ko wax dara. Mais fii ñu ngi jàpp ne yor na moom, dañuy critiquer.
Pour bañ ñu wax.
Waaw.
Bu ko defoo di ñu wax.
Ñu wax. Ah, ñu ne dañoo nay.
Ndax aaw baa ngi ne ba mu solee boroka, dégg nga lañ ko wax, te pourtant yére bu seer la sol. Gars yi naa solo yére bu sol ñaaw na, dugg na fi.
Sa classe gi dong la de.
Déedéet, man kay du ma
Yéen yéen si dugal góor ñi, yéen ñii yéen a fi dugg, yéen a fi dugg def rumeur, yéen jigéen ñi. Ah, sac bi nangam,
Sénégalais moo bindoo noonu, boo leen calculer rek.
Léegi nag góor ñi nañ maandu si yooyu.
Looy defa sa def rek.
Góor ñi.
Bu solee lu ñaaw ñu wax, bu solee lu seer ñu wax, bu solee lu rafet ñu wax.
Góor ñi nañ maandu si colug jigéen gi, na góor ñi dem si colug góor gi wax ci, ndax Jomaay lim sol nangam, téer bi ku doon téer dafa xaw a weng, dafa nii, et puis avion ba dafa tardé, yooyu nañ ko xool. Mais jigéen ñi moom nañ leen bàyyi ñoom seen biir ñu def yëfi jigéen quoi.
D'accord. Ndaya, ana ban jàngat nga ci andi rek?
Voilà, jàngat bi ma ci njëkk am sax balaa may ñëw sac bi, parce que man sac bi gisuma woon importance su ñu koy nekk di ci débattre.
Mais dinaa ci ñëw. Mais lii nga xam ne non, homme politique yi ñoo amul argument moo waral.
Wax ju sew.
Te damay ñëw ci la nga xam ne Bougane wax na ko jëm ci xale yi nga xam ne ñooy dugg ci géej gi di wax Barça wala Barsax. Ma ngay nag artu wala ma ngay wax ñi nga xam ne régime bi que ne la nga xam ne moom moo taxoon jeunes yi fal leen nekkuñu ci. Mais man dama naan génn Bougane bii nii génn pour génn la wala génn pour maa ngi nii ba léegi nii, maanaam politique mën naa ne soo toogee benn moment déggatuñ la rek da ngay suulu. Mais Bougane sortie mi bëri yi dama xamul lan moo ko waral, parce que wax na benn consommé guñ ko sax mu génne war beneen. Kon dalay lekk ne moom dafay ëpp, maanaam dafay opposé wu ba de telle sorte que ne day génn ba dootu xamante la muy wax. Moo waral mu dugg ci wàllum sac, dugg ci wàllum jeunes yi nga xam ne dem na sax ba ne jeunes yi gëmoon Ousmane Sonko ak projet Pastef gëmatuñ leen. Dem na ba Bougane wax ko ci bile vidéo, wax que ne sax président Diomaye voyage yi nga xam ne mi ngi koy voyager ak nangami kilomètres, wax na ba daal di wax 35 000 kilomètres, maanaam dem yi nga xam mi ngi koy dem depuis ba moo faloo ba léegi. Mais dem yooyu noonu ku ne xam ne dafa nekk dem yoo xam ne c'est normal et que askanu Sénégal moom moo ci gagné dara, parce que relation yi nga xam ne am nañ ko ak yeneen dëkk yi dafa war a tax. Dem na itam ba tudd ci wàllum Paris, la France. France mënuñu koo génne suñu réew, mënul nekk, parce que ñoom ñoo ñu colonisé. En plus tamit France Sénégal yàgg na. Ñii bu ñuy wax ci wàllum France, nekkul ne Ousmane Sonko wax na ko du benn yoon du ñaari yoon que ne waxuñu ak gouvernement wu maanaam population wu France, mais ña nga xam ne ñoom ñoo yor France seen doxalin ak li ni mel. Mais tamit yoon la ñu wax que ni partenariat yi dañ koy xool ak 50-50. Kon bu nee bay wax ci wàllum la France, dañuy wax que ni maanaam nit ñu noot bi nga xam ne defoon nañu ko, jël suñu ay ressources yóbbu ko seen dëkk, ñun amuñ ci dara. Loolu lañ Ousmane Sonko wax que ni loolu dafay dakk, lu ñëpp bokk ñëpp dañ cee war a jot, 50-50 lañ woote. Kon dem France, cela ne veut pas dire que ni ñoom wax ji nga xam ne ñu koy wax que ne ñoom waruñoo dem France. Kon loolu dama naan débat bu inutile la Bougane Gueye Dany daal di def. Su ma ñëwee ci wàllum sac bi nag, man je crois que ni ñàkk argument moom moo ko waral, parce que sac bi 3 millions lay jar, 15 000 lay jar, 20 000 lay jar, ñun importe, ñun suñu yoon nekku ci. Na sac bi jar ay 10 millions, suñu yoon nekku ci. Ñun lu ñu ñor mooy que gis nañ suñu président ànd na ak la deuxième dame, dem nañ Paris, am na luñ fay def. Ñun loolu moom moo ñu soxal ak résultat bi nga xam ne dem foofu noonu dina ko am ak discours historique bi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko. Wàllum sac bi, je crois que ne ñàkk argument dong la et que Bougane war woo dugg ci lii. Sac gi ñun ñoo ci war a débattre, ñun jigéen ñoo ci war a débattre, mais pas homme politique boo xam ne Voilà, mais man dama ma sac bi moom Bougane waru ci woon sax dugg.
bëri na. Waroon na ko génne daal.
Man je crois que ne ci wàllu immigration clandestine bi waroon na cee mën a yam, wax li muy wax après c'est tout. Mais dugg bay dugg ci sac bi 3 millions lay jar, waroon nañu def lii, waroon nañ xalaat jeunes yi war woon. Mais Marème Faye Sall fii nii lan la fi takkul loo xam ne lu cher la? Am na montre bu ñu ko génnee boo xam ne nangam ci ay millions lay jar. Est-ce que wax nañ ko? Assane, man maay wax, est-ce que wax nañ ko? Est-ce que wax nañ ko? Mais waxuñu ko. Mais lan moo waral tey ñu war a toog ak benn sac boo xam ne à chaque fois ñu ciy débattre? Ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne tamit génn na di ci wax ne bu ñu waxee am na ku génn ne sac bi jarul 3 millions, 3 millions lay jar, waaye bi ma bi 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 première dame yor su dee jarul 3 millions, nañ xam ne contrefaçon la, te contrefaçon bu ko première dame waru ko, deuxième dame autant pour moi, waru koo yor ak lii. Mu nekk benn débat boo xam ne débat inutile la.
Boo yoree deuxième choix ñu ne en tant que première
Premier, deuxième dame wala première dame waroo yor lii. Moom Madiambal Diagne wax na ko que ne lii ni mel mën naa ne dafa nekk benn faute grave boo xam ne def nañ ko lii, maanaam mu nekk ay choses yoo xam ne inutile la. Wax dëgg fa ne Yàlla waruñu ci s'attarder wu, mais lii dafay firndeel que ni ñàkk a mun opposé wu bi nga xam ne def nañ ko. Gis nga ñi nga xam ñoo nekkoon ci bokkoon ci nekkoon candidat ci élection présidentielle, ñu mag ñi déggoo leen, parce que ñoom dañuy xaar ba heure wax jot ñu soog a wax. Mais ñi nga xam ne ñoo fi nekk, moo defoon na ci benn analyse pertinente la dernière fois que ne ñoom bu ñee génnee ñoom ci ginnaaw la ñuy nekk. Effectivement c'est vrai, parce que problème yii nii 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 jarut a génn, nañ xaar ba li nga xam ne moom mooy li sérieux am ñu soog a génn wax pour que sénégalais yi mën leen may nopp. Mais pour le moment nii Bougane ni muy defee nii, wax dëgg fa neex Yàlla ànduma ci.
D'accord.
Voilà.
Li dégg nga li nga xam ne moom la Ndaya wax que Bougane li muy def àndu si génnam bi, dafa génn rek pour bëgg a génn. Yow ana ban jàngat rek nga ci am?
La laay wax Bougane, sooy waxati bul ne sénégalais yi nee nañ wala ñun sénégalais yi nii, suñu yoon nekku ci. Waa bàyyil di wax di maasu noonu gi, waxal nga wax en tant que toi, nga conjuguer je, verbe moi, nga bañ a ñoo conjuguer. Ñun newuñ la benn yoon lii ndaw si tee gaspillage la, yàq la, c'est de l'argent, je sais pas quoi, suñu yoon nekku ci. Si c'était toi aussi noonu ngay def.
Su doon yaa nekk président de la République, waxuma la sa jabar sax mu nekkatu fi moom, Yàlla ko Yàlla yërëm, sa gel sax di nga ko jënd sac bu seer. Yow mu bëgg àddina bi nga xam ne jaay taar nga, chemise fu mu seer yaa ngi koy sol, di nga dem jënd chemise de marque yu cher. Ku nekk xam na ne fii boo nekkee première dame ak nekk deuxième dame, nekk ci gouvernement, mais da ngaa war a sol lu baax, sol lu correct, Sol lu classe, sol lu cher.
Classe.
Au nom de quoi mu bëgg fee nekk mel ni waya waya? Ne arrêté leen. Nit ki doo ko yéene soxor, munoo di xeex nit ki, di bañ nit ki, di iñaane nit ki ba Yàlla teral ko, yëkkati ko, ngay bëreeg Yàlla. Instant yi bëre woog ndaw si de, bëre woog ñun, Yàlla ngay bëreel. Te ku Yàlla sàng nag doo liw, loo tërëdi tërëdi say tànk du feeñ. Bougane, est-ce que doo noppal tamit? Man damaa rus say nit, rus say employé yoo xam ne ñii maa ngi bokk ak ñoom koñ, ñii sama ay xarit lañ, ñii dama leen di solal ci sa télé. Donc ñooñu vraiment, heure ma defee émission attaqué la, dañ may woo téléphone, ñu ngi may seetaan. Donc man aussi am naa lu may seet daal. Vraiment nag li nga wax amul benn sens, amul benn bopp, amul benn genn. Bougane demoo présidentiel, Bougane amoo parrainage, Bougane nekkoo maire, Bougane tojoo fenn. Doo yem ci sa télé bi nga xam ne am nga opportunité wax, am nga occasion, ku la oq nga xuri ko, ku la la benn nga ne ko fukk. Mais yemal ci loolu, am nga foo tontoo, am nga foo waxee. Mais am na keneen koo xam ne mi ngi bëgg a wax lu am importance, lu gën li ngay wax, ëpp li ngay wax, te toogul wax ko. Kii bu ko neexee mu yor saagu 1 milliard. Gouvernement Ablaye Wade gis nañ fi ku jënd kuddu ñaata million, kuddu rek, kuddu. Macky Sall gouvernement, première dame ñu koy nuyu au passage, Marième Faye Sall na fi yàgg te wér. Ñaata yoon la fi yor saag ay Michael Kors, ay Louis Vuitton, ay Chanel, saag yoo xam ne ce sont des sacs de classe, de marque. Man mii yi ma ci am yépp chinois la, bi gën a seer 50 000 lay jar. Nañ waxante dëgg. Kon am na li nga xamante que nii soxor la ak iñaan. Kañaan nag fonkul muur, Yàllaay maye. Wàccal jabaru jàmbur, yéen ñi cadre biiru jàmbur, di xool daal jàmbur, du xaal saago jàmbur. Bu fi soloon sarax ngeen yuuxoo ko wala ngeen wax leneen. Jëkkëram a ngi nii, tubaarkàlla, son excellence président Bassirou Diomaye Faye, ba mu fi toogee ba léegi consommé local lay so. Waaye président, yow xanaa jota sama message, ma ne la del ñëw ma lay solal yow it. Ah Modou, ah nag kii na ñëw nag ci turki njaare yu baax yi muy def ak Amazon Zo yi muy def ak trois quarts nigérien yi. Waa nag ñëwal song bi ba création tamit.
Première dame li mu sol nii kii la, Sénégal lañ ko defaree. Assane moo ko wax de, nee na.
Waaw, costume africain la sol, à la sénégalaise la.
Ah, en tout cas c'est très Si c'était moi la première dame, ils vont mourir dans tout l'est.
À la sénégalaise la sol.
Ay saagu milliard lay sol, daal milliard. Mais pourtant daal yi ma sol moom la première dame sol de. Ñu ne mu ngi jar ñaata? Daal de 12 000 laa ko jëndee man. Alaaji Modou, ñëwal.
Danga koo jeex.
Ana ban?
Man de
Dangaa jeex ba gis ko mu natt mu jot na nga jënd.
Yàgg naa ak man, est-ce que amuma ma 3 ans?
Mooy jeex bi rek.
Man de du ma dem ci ay débat sac.
Dama ubbi batan bi rek mu
Wax dëgg fa Yàlla, débat sac moom kenn du ma ci dégg. Ay sac bi lii lay jar ak sac bi lii lay jar. Teraanga àdduna bët. Xaa xamuñ ne Diomaye dafa am salaire aussi. Wala fa ne Diomaye moom bénévole la, du liggéey dara.
Ak jabar yi sax dafa mënul am boppam.
Ah non, wax ma loolu sax, mais man jabaru Diomaye, deuxième femme am bii nii, mais dafa amoon vie avant Diomaye.
Waaw.
Kii ci campagne bi la ñëw Sénégal de, France la ne woon. Wala dañ koy fàtte. Wala moom dafa jàpp ne, xam nga la mooy sama problème ak suñu opposants yu bees yi, mooy ñoom dañoo bëgg a wane ne ñii fi nekk ak ñi fi nekkoon benn lañu. Ñoom loolu rek lañ bëgg. Ndax yëpp amoon na fi, xam nga kii tudd na léegi bu Marème Faye ak ay montre buñ takk ak, c'est-à-dire que loolu nekkul mooy opposé wu ñii. Gis nga ñii, il faut ñu bàyyi leen ñu doxal ba ci kanam. Nga soog a xool loo ci lan nga mën a jafandu pour opposé wu. Man bi Diomaye di dem, gisuma sax jabar ji. Man Diomaye laay xool, ndax moom mooy président bi. Ma koy féliciter ci discours bu rëy ba mu tenir ca France, ca kanamu tubaab yi. C'est que foofu la débat bi war a nekk.
Déglu na discours bi.
Non, C'est que boo leen nangoo rek Bougane yóbbu leen foofu, yéenay bañ, yéenay bañ.
attentivement.
C'est nit ñi ñooy bañ yóbbu leen ci yenn débat yi. Man j'ai vu un président boo xam ne dañu doon wax tuuti ci ginnaaw ay kii bu taxawee ak Macron, bu taxawee ak Biden, nangam ak nangam. Ñu gis un président boo xam ne soo xoolee tubaab yi koy seetaan sax nga xam ne jox nañ cër ki ñuy seetaan nii. Voilà, mu tenir fa discours bu am solo. L'histoire dafay retenir yooyu. Xam nga Bougane ndeysaan xamul, man Bougane dafa ne ko xam la nag. Mais Bougane xamul, non, Bougane xamul. Bougane na bàyyi politique. Non, Bougane na bàyyi politique. Wallaay Bougane na bàyyi politique. Xamul tax.
Sama jaar rek la neex.
Nii muy politique yi nii, kenn du politique yi nii. Man de musuma, bon, nañ xool opposition. Ñu xool président Ablaye Wade bu jël nguur. Ñu xool na la doon opposé wu ak Abdou Diouf. Pourtant Ablaye Wade de li mu dugg ci gouvernement Abdou Diouf bari na de. Bu ñu defee ni raag ba kii mu dugg ci gouvernement bi régler ay problème am, génnaat taxaw jëlaat am na raag. Mais mosuma ko dégg muy wax ci Elisabeth Diouf. Doon naa dégg muy wax monsieur Forage ak madame Moulin jamonoy campagne.
Abdou Diouf dafa njool, jabar ji gàtt. Loolu doon dégg mu koy wax. Waaw, Senghor doon ko wooye moom ñombor, waaye mosuma dégg ñu attaqué Colette jabaru Senghor, mosuma dégg ñu attaqué Kii nga ñëw ci Ablaye Wade ak jabaram Viviane Wade.
Soxor rek.
Man de mosuma dégg Macky Sall muy attaqué ay mari Viviane Wade naan dàll bii la solo ak nangam ak nangam ak nangam. Nga ñëw ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko de ak Diomaye, mosuma digg ñuy wax ay waxi débat Marème Faye lam bu mu takk ak montre bu mu takk.
Su ñoon da cee nekk.
Débat boobu doon na am, mais débat mbedd la doon doon. Léegi de su demee ba un ñu ne un leader politique di ko porté, moo lay won ne suufe gi ñu jël débat bi yóbbu ko fa. Te boo xoolee bi président Diomaye ba toogee ba léegi, ci débat bu suufe lañ ñu bëgg a yóbbu. Man nag du ma fa dem. Man damay yem ci discours bi président Diomaye yëkkati démb ci JO yi, discours boo xam ne siggil na der bu ñuul. Wan na leen ne leen ni ngeen gouverner àdduna bi fi mu toll nii da ngeen koy soppi soo leen bëggee nekkin bi gën a rafet. Seen ordre mondial boobu moom da ngeen koy xool, ndax ay golo di bay baabu di dundee yooyu moom dafay jeex. Nee na leen nañu xoolante ci bët ak bët, ñu nekk ay nawle, nga respecté ñu, ñu respecté leen. Nee na leen mbirum xeet, der bu ñuul bi ngeen di jël di ko dugal sport bi di ko def nii, mais loolu nañ ko, mais écoutez, loolu nañ yem ci loolu, nañ yem ci loolu te xaar nag ba ëllëg ba xam dinañ gis foye alalu réew mi wala nangam. Dañoo war a xam ne bu ñu demee ci déclaration de patrimoine président Diomaye Faye, balaa muy nekk président, wax na li mu am ci bien, wax na xaalis bi nekkoon ci compte am. Bi mu génnaatee fii barki démb, nen leen compte bi xaalis bi yokk na, ndax bi muy liggéey ñu ngi koy fay, mu ngi ko fay dugal, ndax nee na fayul courant, fayul ndox, jëndul essence, kon lañ koy fay mu ngi koy dugalaat foofu noonu. Waaye nit ki nag xaalis bi muy gagné, bu ko neexee mu jëndal ci jabaram sac buy jar 8 millions, yoonu kenn new ci. Ñun ñii ku ci nekk téléphone bi nga yor ëpp na 100 000, te dañuy taaba taaba. Donc moom Bougane bu génnee cortège ba muy dawal, boo ko évalué war naa ma 200 millions oto yi muy dawal, te pourtant moom entrepreneur dong la. Kon nag nañu delloosiwaat xel yi, nañu xool ñi ñu jiital nii. Bu ñu amee ndam, suñu ndam la ñun ñëpp. Pourquoi gars yi bëgg gars yi échoué à 3 mois? Mais tey gars yi bu ñu échoué, ñun ñooy njiiroo waat pour 5 ans, ndax gars yi 5 at dañ leen fal de. Gars yi duñu fi def 2 weer dem de. Gars yi dañuy toog 5 at ba mat sëkk. 5 at nag nañ ñaan Yàlla mu baax, ndax bu bonee ñun ñëppay toog ci ndóol ba mat 5 at. Voilà, moo tax moom je maa ngi koy waat, su bëggee dafa bëgg daal émerger ci politique, ne xoolaat lii. Te yaakaar naa nag moom amul ay conseil, ndax kàddu yi kàddu boppam dong la, ndax un leader, man sam bopp jombale naa di waxee comme ni Bougane di waxee ci politique.
Xanaa booy wax sax Modou, ma yokkal la ci nga wax en tant que góor a góor, waaye ana góor ak di xool dàll jigéen ak saagu jigéen ak sañse jigéen manquant ak perte.
Voilà.
Dëgg fa Yàlla nag weexul lool.
Non, beneen bi.
Ah.
Beneen bi, immigration clandestine gii mu jafandu na ko baax. Bu waaw, mais écoutez, c'est que xam nga Bougane dafa bëgg di surfer sur le malheur des gens. Bougane bu sañoon tey jii fii nii am bateau bu daanu fee ba mu, écoutez, xale yi génn di dem ci réew mi suñuy doom lañ. État bu la ne yor na clé wu régler immigration clandestine ci 3 mois, waxu la dëgg. Immigration clandestine nekkul Sénégal la. Dañoo war a xam ne pays maghrébins yi, mooy naar yi, ay Algérie yooyu noonu, seen dëkk xam nga ñu ma ngay dem, ñun jàpp nañ sax ñooñu ñu gën a développé, mais terewul ay nit ñu ngi fay jóge di jël gaal di dem bitim réew. Phénomène la boo xam ne li koy soppi, maanaam loolu sur des générations la, mentalité moo koy soppi. Du jël tey nga ñëw ne ana xale yi waroon dem Barça wala Barsaax, nga ñëw ne nga dañuy wutal liggéey. Non, c'est pas comme ça. Da ngay fexe liggéey ba renverser tendance bi. Xale yi bu ñu demee bay am lu ëpp fii rek seen biir réew, dootuñ am uti. Gis nga, est-ce que xam nga ne Italien ñu ngi immigré di dem États-Unis, ñu ngi immigré? Mais écoutez, te pourtant seen dëkk dafa développé. Immigration choix la. Dëkk bi mun naa am lu nekk, nga am fi lu nekk, nga ba ko fi dem tenter d'autres horizons. Nañu Bougane may ak immigration mu jafandu tout le temps. Immigration clandestine moom ci boppam, bu fekkoon société mi taxawal ñu ngi dox, kon moom mun na ci kii. Waaye boo demee Sen TV gële, Bougane bu ñu fa doon xëccoo chef de quartier du gagné.
D'accord.
Nan na fexe ñi employé mi bëgg ci moom ba pare. Voilà, na fexe loolu moom Bougane. Bu ko fexee rek, après dina joxe sax signal bu fort, ndax moom tout le temps bu wax ay waxi 1000 milliards yu jaar ci loo xam nangam. Ok, joni joni transfert d'argent, y avait l'argent qui circulait, mais Bougane na def état des lieux joni joni. Bougane na def état des lieux joni joni, mu wax ñu joni joni lan moo ko daaneel, te joni joni demoon ba àgg fenn fi. Na ko wax.
Modou kon ko Waxaale Modou.
Mais Bougane, c'est que bu mu ñëw na def politique, parce que bu nekk attaque personnelle donc mun nañu ko attaquer personnellement.
Modou.
Fii Walfadjri gii, may ma daaneel fi Walfadjri gii nii daf fi nekkoon bëgg a def syndicat, loo xam ne dàq na ci ay nit Sen TV ci bëgg a def syndicat. Moom bu tax Walfadjri bi mu bëgg def syndicat si la may affecté ko Saint-Louis, demul Saint-Louis. Bu xëyee toog këram fii di envoyé.
RFM tijji, ñoom Mamadou Ibra Kane yóbbu ko, mu dóor secrétaire Mamadou Ibra Kane ba. Ci la loolu ko fa jëlee. Ci la dem nag Serigne Mbacke Soxna Lo boole ko Ablaye Wade, ñu mu am ay marché taxawal, d'accord, liggéey na liggéey. Buy politique na opposé wu avec des idées, mu bañ a opposé wu avec personnel. Ñun fii heure boo génnee ñu naan la Bougane jabaram, Yàlla na ko Yàlla yëm taxare ko àjjana. J'ai beaucoup de respect pour ak famille, moo tax du ma ci sori. Ndax papaam bi nga xam ne Papa Thione sama xarit la woon. Ñu moo tax du ma ci sori. Mais Bougane bu fekkoon dafa bëggoon yóbbu débat bi ci personnel, donc ah moom Bougane moom bu ñu ko jaarale ci mbedd bi nit dootu ko bëgg a xool. Voilà, kon na bàyyi débat personne bi, mu wax ci lu jëm ci réew mi. Voilà, na ma jéggal na bu fekkee kàddu yi dafa fort. Ndax li muy génn fan yi dafa bari te wax ji muy wax amul ñu njëriñ. Voilà.
Nañ sama 60 000 jooni jooni ma perte.
Nañu wax ba moo daaneel jooni jooni.
Ak li ñu xaalis yi.
Beneen bi, ba xam moom Ba xam moom sax ma laaj ko benn laaj.
Waatal jooni jooni.
Jomaay gis nañ ko mu téye ci loxo jabar ji, ba xam moom mu téye ci loxo jabaram di génn.
Billaay bu moo gën a
Question bu ma ko laaj nag na ko xam na xam ne nit ñi xam
yaa jantal ci président, yaa boo ci président, président xale.
Na bàyyi li muy def.
Ah, Alaaji Modou, lu nga wax garaaw
Na bàyyi li muy def. Man débat personne bëgguma ko de. Na critiquer président Diomaye nu mu ko neexee ci politique. Non, bëgguma ko. Non, dama ko bëggul. Non, dama ko bëggul. C'est que njiit.
Maam bëggul.
Non,
débat personne, mais li nga wax lépp débat personne la.
Oui, ma man de, non, def ma débat personne, dama koy laaj. Xam nga dama wax, man wax naa, dama wax sama wax.
Ndax laaj boobu, xam nga laaj boobu même bu si dara nekkut sax, da nga si liggéey.
Léegi de waaw, maanaam dama bëgg nit ñi liggéey seen xel, ma xool ba xam moom ñi muy tuumaal moo leen gën wala gënu leen.
Gënu leen.
Nit ñi laa bëgg ñu liggéey seen xel Oh Bougane.
leen de.
Mais Non.
loolu tuuma la, kii saak bi mu yor Nangam lay
Mais wóoru ko Assane.
Yow da ngaa yem ci saak bi. Assane, Assane, yow Assane, Assane.
Moom xamul sax prix.
Assane, yow da nga yem ci saak bi.
Lu mu leen tuuma lu mu Si personne.
Non, defal ndànk rek. Non, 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 mais Tabaski lan la wax premier ministre Ousmane Sonko?
Mu ko wax.
Ah mais Assane, jor ma koy nettali tamit.
Non, dama xam.
Biir Masaalikul Jinaan.
Waaw.
Ba mu jullee
Mais c'est-à-dire que moom bu nekkee dafa am problème personne ak nit ñi, na dem mu régler ko ñoom personnellement.
D'accord.
Man loolu laa wax. Mais buy def, buy andi débat ci penc bi, na nekk débat boo xam ne dafay jëmale kanam réew mi.
Débat bu
Mais ay saa wax dëgg saagu première, deuxième dame, troisième dame, quatrième dame, saag boobu noonu ñun du débat national. Léegi nag bu fekkee dafa bëgg a wan ne moom moo ñu gën nit ñi, foofu laa ko laajee. Dama ne bu fekkee moom moo ñu moo dàq gérer ñii, dama ko posé question, ma ne ko nañu wax jooni jooni lan moo ko daaneel.
Jooni jooni gouvernement bi.
Lu ko gouvernement, waaw, léegi moom nañu ko leeral.
Waaw, gouvernement.
Waaw, nañu wax jooni jooni lan moo ko daaneel. Muy benn.
Doxoon na de.
Ma ne bu fekkee dafay gérer ay nit, Nañu dem biir Sen TV ñu laaj personnel Sen TV ba xam ñoom ni leen Bougane yoree baax na.
ko daane. Macky Sall kay.
Muy ñaar, damay posé ay question. Ma ne ñetteel bi, bu fekkee ne ci wàllu kër, personne, débat personne, jabar ak yaay ak doom ak papa, ndax dégg naa mu naan ay fal papa, fal yaay, fal doom. Moom Bougane Gueye Dany ma koy laaj ba xam ni mu téye woon njabootam moo gën ñi ñuy téye seen njaboot.
Da saa dugg.
Loolu dafa ko dafa leer.
daa tudd njabootu ñii, daa tudd Daa tudd njabootu ñii.
Tuumaalu ko dara. Waaw, mais déggoo li mu wax, yow bu ñëwee.
Nañ jàll si
Waaw, xam Assane moom, non, Assane moom moom bu ñëwee mu ne loo xam ne du dëgg.
Moo ko tey.
Mu ñëw ci njabootu Jacques Habib Sy, mu ne dañoo nommé papa, yaay, doom, te Jacques Habib Sy ne këram kenn nommé wu ko.
Te loolu Te dëgg papa ji retraité na.
Mais dugg na ci famille jàmbur. Dugg na ci famille jàmbur.
Loolu El Malick
El Malick leeral na ko sax.
Mais loolu bu ko tudd, bu ko tudd, c'est que Assane moo tax ma lay wax ne bëgguñ yóbbu débat bi. Moo tax ma ne Bougane bu ñu ko doon jugé donc ci doxalinam, ci biir këram wala ci entreprise am, y a beaucoup de choses à dire, ndax fi mbedd mi dafa tijjeeku, amul kubéer.
Léegi man xam lu may yokk ci
Fi xibaar yi fu nekk lay jóge di ñëw, loolu laa wax.
Xam lu may yokk ci Bougane bi, s'il te plaît, ah, s'il te plaît rek. Xam nga man lu may yokk ci Bougane, man xam na laa yokk ci Bougane. Bougane, su fekkente ne ni bëggoo président Diomaye nekk sa président ou premier ministre Ousmane Sonko PM nekk sa ministre, Tu naka nga changer nationalité ou nga changer sa kayitu juddu, nga génn Sénégal, très sincèrement, parce que sonal nga ñii daal te ñii raw nañ la, borom yëpp du xeex ak borom fet la, arrêté.
Déggal li. Ki loo si yokk?
Trop moom Bougane. Jëlal yow balaa affaire bi dem.